Ma déglu Abdou Nguer, lan moo andi problème bi? Mu ne dafa def vidéo daa di ne président Macky Sall day wax ak Ousmane Sonko, daa di ëlbati ne Amadou Sall di doomu président Macky Sall day waxanteeg waa PASTEF. Ma déggaat ci biir waxam démb, bu ma juumul vidéo bu ma gis ci TikTok, mu ne Marème Faye Sall moo fay ay nit pour ñu koy attaquer yu kenn xamut. Abdou Nguer, reveniral sur terre. Peine perdue pour yow. Boo bëggee dégg-dégg, booy waa APR yi tolluñu la fii. Amoo xam-xam, xamoo politique, xamoo wax. Chance bi nga amoon yàq nga ko nag. Chance bi nga amoon yàq nga ko, parce que dangaa ñëw politique woo, xamoo dara ci APR. Waa APR yi ñëw jël la, sang la ba nga set, di la taxaw gauche ak droite, di la jàppale. Nga dem ba ci biir, nga fuuy, nga naagu, nga bew. Ma ne la booy nag, xamoo sa bopp, xamoo sa bopp de. Abdou Nguer, man ku la xamul, man xam naa la. Bi ngay njëkk ñëw Kodaas nga doore, Kodaas ci Françoise Hélène Gaye, nga ne yoo yaay magu Adji Sarr, nga dugg ci groupe boobu, nga dem ba ci biir am problème ak Françoise Hélène Gaye, parce que da nga doon mbubboo yaay magu Adji Sarr te bokkook Adji Sarr ndey, bokkook moom baay. Nga doon mbubboo yaay magu Adji Sarr, bokkook sax Adji Sarr dëkk. Papa Adji Sarr xamula lu dul ci réseaux sociaux la la mujj xam. Dóor bi rek foofu la commencé, dóor bi si lum la bëgg wax ne que dóor kat nga. Maanaam ñëw ci groupe, nga bëgg jàppee sa bopp ne que tu es le grand frère de Adji Sarr. Adji mu ngi sant Sarr, yow yaa ngi sant Nguer. Adji Sarr bokk leen sax dëkk. Adji Sarr 15 ans ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw, 5 ans ci ginnaaw, musoo ko xam, musula xam, musula dégg. Yaa ngi dégg? Nga ñëw di def say dóor ba groupe boobu ñu génne la si. Abdou Nguer, nga dugg groupe Kodaas, nga daal di fay jaxase. Françoise Hélène Gaye dàq la ci groupe bi, nga siisu, parce que dem nañ ba découvrir ndeke doo frère Adji Sarr, bokkook Adji Sarr sax dëkk, waxuma la ak dara. Ñu dem ba ci biir, nga commencé naan chroniqueur nga. Yenn waa APR yi di la soutenir, di la taxaw, di la jàppale. Moo tax li nga leen def tey mu bett yenn booy. Man musuma bett, parce que booy man dama laa xam. Parce que fii nga créé woon benn clé USB, nga dem ci benn kilifa daa di koy jaay 10 millions clé bi, daa di ne ay vidéo Ousmane Sonko moo ci nekk. Nga daa di jël clé bi jaay ko benn kilifa à 10 millions. Ndeke boobu da ngeen di door. Ah, nga dem seeti benn kilifa, nga defar benn clé USB yoog benn waay, ngeen dem ci kilifa boobu, kilifa boobu jënd clé bi 10 millions, ngeen ne ay vidéo Ousmane Sonko moo ci nekk, ay lomotifu Ousmane Sonko moo nekk ci clé bi, nga jaay ko 10 millions. Loolu rek boo bëggee tey wane ne que yow tu es sérieux, da ngay wax pour le Sénégal, tu n'es pas sérieux, tu n'es pas sérieux, parce que ku sérieux du dugg ci loolu. Gars yi ñoo la xamul, mais man xam naa la. Nga jaar noonu ki nga comploté loon Ba dem ci kilifa bi jaay ko clé USB bi 10 millions, kooku dóor la wëndeel, joxulu dërëm, lekkoo si. Ngay dem di porter ji plainte ay gendarmerie bu Thiès ak yu kenn xamut ndax jommi. Ngay ñëw commencé di attaquer Sonko ak Jomaay, nguuram bi. Ñenn ci waa APR yi tamit commencé di la yëkkati, te musuñu xam ne que yow doo militant APR, mosoo nekk militant APR. Bu dee département de Pikine, kenn musula gis APR organiser benn affaire nga ñëw. Bu dee permanence APR, kenn musula gis APR organiser benn affaire nga ñëw. Yow da nga ñëwoon pour defar sa poste. Moo tax nag yenn responsable APR yi ñoo tooñ seen bopp, parce que tey yaakaar naa ni bu ñuy yëkkati, dañuy yëkkati ay militants, xool ñan ñoo am base, parce que politique base la. Politique du toog ci réseaux sociaux di ubbeeku di wax, déedéet, loolu du politique. Te Abdou Nguer amoo base, mënoo wax fii mooy seen dëkk, ñetti nit topp nañ la. Mënoo wax fii mooy sa koñ, ñaari nit topp nañ la. Toog ci réseaux sociaux di ubbeeku di wajajajajajaj, élection bu jotee, loolu taxul nga gañe. Élection luy tax nga gañe ko mooy base bi, nit ñi topp nañu diw. Jour élection dinañ xoolee nit kooku pour mën a votel ku kooku àndal, te looluy dëgg. Booy yi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ma xam leen bu baax, ñuy xeex depuis ay ati at pour APR. Kilifa yi bari dañ leen sàggane, duñ leen seetaan, duñ leen dimbali, duñ leen taxaw, parce que booy nag danoo bëgg président Macky Sall rek te Yàlla tax, xaaruñu dara sax au retour. Mais rafetoon na tey balaa ñuy jëli ji benn Abdou Nguer di ko présenté ji président Macky Sall wala di ko taxaw, ñu gëstu booy yi toog ci TikTok bi ak ci Facebook bi des années et des années di xeexal parti APR, ñu jàppale ñooñu. Looloy dëgg. Mais la faute mooy responsable yi jàppee seen bopp ay responsable, jël Abdou Nguer raxas ko ba mu set wecc, di ko may xaalis, dem ba lijjanti pour mu gis ak président Macky Sall. Amadou Sall tamit jël xaalis di ko may. Jamono jooju am nay militant APR yoo xam ne ñu ngi ci base bi Tamba, Saint-Louis, Touba ak feneen ak feneen, musuñu gis Amadou Sall may leen dërëm. Boo yu bari ñu ngi ci TikTok bi di défendre président Macky Sall du matin au soir, musuñu gis Amadou Sall may leen dërëm. Problème yëpp foofu la. Amadou Sall bu demee bay am xaalisam di may, dafa war a xool yan militant ñooy taxawu papam wala yaayam, mu renseigné wu, mu jëndal militant yooyu même bu dee connexion. Loolu dina tax militant boobu dina gën a sawar, parce que dina ne kat li may xeex, maa ngi gis ki ma koy xeexal mu ngi may taxaw ci connexion. Loolooy dëgg, mais defu leen ko. Man nag sama dëgg laa leen di wax, sincèrement parler. Man moom kenn du taxaw ne Kaliphone tu n'es pas militant d'APR, parce que ba président Macky Sall di ñëw Dalifort en 2011, 2012, maa ngi taxaw, mu ngi taxaw. Ba muy ñëw Pikine, maa ngi taxaw, mu ngi taxaw. Man demoon naa ba créer APR Dalifort debout, ay militant topp ma, may politique ci département de Pikine, dina voter leen président Macky Sall. May ànd ak moom ci moto yi di caravane, di voter, di taf ay tract. Abdou Nguer musul def loolu. Donc nit bu ngeen amee parti politique, ñi nga sëkk ak parti politique bi dañu war a gestu ñi nekk ci parti politique bi, rawatina ñu dévoué, ñu dévoué di xeex xeex bi. Bañuñu ko leen ci tëj kaso, bañuñu ko leen ci menace, bañuñu ko ci saaga seen ndey. Te boo yooyu ñu ngi fees dell ci TikTok bi. Mais bu ngeen seetaanee boo yooyu di jëli ji ay Abdou Nguer, Abdou Nguer lu mu mën a apporter APR? Abdou Nguer lan la mën a apporter APR? Amul base. Ban communication la mën a def luy yàqal Ousmane Sonko? Parce que Ousmane Sonko yàqal ko du toog ci TikTok bi naan damay woo Adji Sarr, damay woo Adji Sarr. Loolu yàqalul Ousmane Sonko. Abdou Nguer xamul président Macky Sall lan la def biir Sénégal, xamu ko. Abdou Nguer xamul ministre de la République yi kan ak kan nu mu tudd, xamu ko. Xamul directeur yi nu ñu tudd, xamu leen. Ngeen jékki-jékki rek yëkkati ko, raxas ko ba mu set. Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, tey mu ngi nii ruux na leen ko, parce que weccet lay wër. Te lii yëpp tey bu si duggee, Cheikh Yérim Seck moo ko si dugal. Lu leer laa leen di wax. Cheikh Yérim Seck tamit même chose, noonu la mel, nitu intérêt la.
Da doon ñëw APR, gars yi di ko tëbb lu bari di ko jox. Man je suis témoin. Da doon ñëw permanence APR Mermoz, bu ñëwee yéeg ci kaw gisi Farba Ngom, gars yi tëbb enveloppe jox ak Maïmouna Ndour Faye. Kaliphone du waxantu de, man magum jëmm laa, fenalu ma kenn, te lii may wax ni kilifa yi dañ ko seetaan, te loolu warul. Cheikh Yérim Seck lan la liggéeyal APR ba ñu war a mën a jël weccet di ko ko jox? Dama ne weccet bu ngeen di koy yëkkati di ko joxati, da ngeen di xool ñi nekk ci naaj bi di xeex, ngeen jox ñooñu, parce que yéen a tax ñooñu nekk ci naaj bi. Man sama kàddu gi laa mës a am depuis ay ati at, depuis ci département de Pikine, bu réunion amoon ñu jox ma micro, sama wax ju démb mooy sama waxu tey. Yàlla dëgg la bëgg. Ku la nekkal ci naaj, nekkal ko ci ker, parce que politique yombul. Ñii saaga nañ leen ci, ñii agressé nañ leen ci, ñii amatuñ vie ndax topp seen leader. Bu wootee ñu ñëw rassembler ay nit, jëli ji ay ndaw, jëli ji ay ndënd, jëli ji ay taf track, ñoo ñëpp di sonn. Kon ñooñu dañoo war a delloo njukkal militant yooyu, rawatina tey dañoo nekk jamonoy réseaux sociaux. Tey président Macky Sall lu ko yàqaloon ci nguuram bi yëpp mooy ba jamono ay nitu Ousmane Sonko amee ay nit yu leen toogal ci réseaux sociaux di manipuler, ñoom amuñu woon ay nit yu leen toogal ci réseaux sociaux, parce que directeurs yi nayoon nañu jox booy ci réseaux sociaux, ministres yi nayoon nañu jox booy ci réseaux sociaux, ñële ñëw dominer leen ci réseaux sociaux, manipuler. Moo doon tax ñuy toog ci réseaux sociaux daa di ne ki nga xamante ni mooy maire de Guédiawaye Alioune Sall lekk na sunu 6000 milliards, ay nit di dégg. Ñii toog ne Macky Sall jaay na réew mi, ñii di ay nit di dégg, te loolu yëpp ay fen la woon. Bu nu amoon ay nit yu toog ci réseaux sociaux, ñee fu nu fenee, ñee dinañ ñëw dindi fen yi. Tey président Macky Sall loolu moo ko daanal, réseaux sociaux, parce que ñu bëri xamuñu woon. À la fin la ñu comprendre que ñoom dañ leen manipuler woon, parce que dañ doon toog naan Macky Sall jaay na Sénégal tubaab yi, Macky Sall raqam 6000 milliards sénégalais la sàcc. Waaw, sénégalais lambda bu jékkee gis benn tunkara toog ne Alioune Sall sàcc na sunu 6000 milliards, sénégalais bi bu yeewoo du ndékki, day mer, yaayam day mer, tantam day mer. Ñu jékki-jékki naan France dégage, tubaab yi ñoo yàq Sénégal, ñu manipuler. Sénégalais souvent day am benn nopp, boo jiitee si noppam bi rek gañe nga. Waa Pastef loolu la ñu xamoon, moo tax ñu amoon ñoom Tunkara, amoon ay Mollah Morgun, amoon ay Kayz foofu, amoon ñeneen ak ñeneen ñu toog ci réseaux sociaux yi di fen rek, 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 di fen. Fen yooyu la ñu gagné pouvoir. Moo tax ba ñu gagné pouvoir tey dañu ne waa ana fen yi. Après ñoom seen bopp xam nañu ne rek dañ doon fen, parce que liñ doon wax yëpp dara amu si. Ay ministre bi sàcc na 100 milliards, ministre bee sàcc na 100 millions, ministre bee am na avion. Pape Alé Niang bu génnee fee fen ne Macky Sall am na bateau France, Clédor Sène bu génnee fen daa dina hélicoptère yi ngi jëli zircon yi. Ku ne di fene wet, ku ne di fene wet. Léegi nag loolu moo tax ndaw ñi bëri toppoon tey Pastef, mais bañ demee ba ci biir, ndaw ñi dem nañ ba ci biir xam ne lii c'était juste des manipulations, ay fen la woon, te fen du bejaaw. Donc man li may wax ci Abdou Nguer du bëri, parce que man jox ma ko importance, man jox ma Abdou Nguer importance, yéen a ko jox importance. Mësu leen gis sama panel ma taal fii dinaan vive Abdou Nguer, parce que xamoon naa ni mooy kan. Abdou Nguer bu doon dox ci Dakar, masque la doon jël, masque di masque wu dina bëtu yore Jakarta. Jamono jooju boo yi di xeexal président Macky Sall, ñoom duñ def masque, dañuy wàcc sur le terrain di xeex. Bu ñuy dal ci kaw Sonko, bu ñuy live ci réseaux sociaux nëbbatuunu, dañuy dal ci kaw Sonko. Leer na. Donc encore une fois, tey li leen dal yépp yéen ko yóbbee seen bopp. Abdou Nguer tamit, boo yaakaare ni boo jugee ne da ngay jéem a dénigrer président Macky Sall wala APR, ku dul sa baay sax mënu ko, ku dul sa baay sax mënu ko, ku dul sa baay sax mënu ko. Te nag ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiin. Gaay bu ñu xoolee da ngaa wor, parce que noo meloon ba ngay toog di didim weex tàll, di sol sa benn pull bu noir. Ah boy, on se sait, on se sait, xamante nañu. Donc nag xëy na ale ñu xool Khadim Cissé, yaakaar naa ni bëgg nga ma jël la, parce que man bëgguma attardé wu de trop ci Abdou Nguer. Baale ma tuuti rek ma jël la. Rama, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, et toi?
Sant rek, naka coono yi?
Bisimilah, sant borom bi bu wér a wér a wér a wér a wér.
Yàlla na sant yàgg. Dañ lay jaajëfal rek ci sa taxawaay. Ci macha Allah, bëgg gi nga bëgg président Macky Sall démb ak barki démb, taxawaay bi nga mës a am ci moom. Rawatina nag jabaram soxnaam Marème Faye Sall, ni nga mel ci moom, macha Allah. Li nga wax nag kal yi, luñ ci yokk rek, pour man Abdou Nguer day xaru ji, parce que barki démb ak démb Abdou Nguer, defe naa ne li mu jot a dégg, donte daan na dégg nag, waaye yi mu jot a dégg nii dootu ko dégg ci ba ilaa yow mi diin. Kali, damaa toog man déglu Abdou Nguer pour nga xam ni c'est un manipulateur, pour nga xamal ne ni kii du nit ku baax. Abdou Nguer dafa ne yéen ñi ànd ak Lat Diop te jege Lat Diop, damaa bëgg ngeen déglu ma. Mu ne Amadou Sall, doomu Macky Sall, moo jël Mohamed Dieng dem yóbbul ko Macky Sall. Mu ni loolu daf koy, mu ni information la bu muy jox waa kër Lat Diop bi. Donc Abdou Nguer loolu daf ci jublu pour ne Macky Sall kon xanaa moom moo sant Mohamed Dieng li dal Lat Diop. Donc pour nga xam ni kii du xale bu baax, kii du nit ku baax, ku soxor la, ku iñaan la, te du nit ku am reconnaissance. Parce que Abdou Nguer fi mu jaar ak Alliance pour la République bi, Abdou Nguer di wàcc fii Ndakaaru Njaay, benn pain la solo nag, benn tiset ak mbuus bu mbuus yu fukki dërëm yu bula yi la Abdou Nguer wàcc see Ndakaaru Njaay. Waa APR yëkkati ko, teg ko ci kaw bruit bi, teg ko ci kaw di wane Abdou Nguer. Bu defee émission, waa APR partagé ko, lu mu def waa APR partagé ko. Tey la Abdou Nguer mën a xam Ndakaaru, miin Ndakaaru, xam avion, mën a défier njabootu président Macky Sall. Mais na xam ne ni Marème Faye Sall mi muy dugal ci détail yi mu nekk, Marème Faye Sall nekkul ci détail yooyu. Marème Faye jeeg buy toog la, bu sëy normalement, président Macky Sall teg ko place, mu uuf jëkkëram, uuf njabootam, di protéger famille. Kon Abdou Nguer maa waxi maa ciipi yi muy wax ak détail yi mu nekk, na ci génne président Macky Sall, na ci génne soxnaay président Macky Sall, parce que ñooñu taluñu ko ci, ñu ngi ci yeneen level. Moom nag bu dee dafa perte, nekk xale boo xamante ni déggalul ndeyam, déggalul baayam, amuti mbokk, amut xarit, amul àndandoo, képp ku mosoon a àndal démb, tey Abdou Nguer wor na la, wan na la ginnaaw. Moom bu fekkee xale boo xamante ni daal day wër di taxawaalu, yooyu muy def na ci génne président Macky Sall, te mu xam ne ni nag laal na laalaake, te mu xam ne ni nag lu ko pire ci réew mi, xale yaa ngi koy yen lu metti, xale yaa ngi koy teg lu metti, te mënta yuuxu, mënta fipp, amul fu mu jaar pour mën a wax, parce que kilifa bu mu toogal sosal la, waxal la lu dul dëgg, ñi mu enregistré leen, ñii mu yàq seen der, ñii mu créé leen lu dul dëgg. Na arrêté manipulation bi muy def. Kii maa ngi door a gëm li ko waa Pastef doon waxal lépp dëgg la, maa ngi koy door a gëm. Kii daal Kaliphone, lu nit wax ci moom rek des na, na génn ci waxi fen yi mu nekk ak manipulation bi mu nekk di def. Loolu laa amoon pour wax ko Kaliphone. Merci beaucoup.
Rama, kontaan naa si kàddu yi, am na solo. Xam naa ne ñu xaaraat di nga ñëwaat incha Allah. Gaynde Macky, donc kàddu yi nga xam ne Abdou Nguer fan yii yëpp mu ngi koy génnee ak yéen, lan ma sa jàng?
Jërëjëf. Avant tout Kali, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier bu baax a baax a baax, di la wax ne kontaan nañ, parce que tey da nga taxaw fi nga war a taxawee. Man kenn du ma nettali, waaye xam naa sa diggante ak première dame Marème Faye Sall. Xëy na li la laal moo ñu li la laal moo ñu li ñu laal moo la laal. Di la wax ne li Rama wax rek loolu la ñuy wax. Abdou Nguer li mu fi wax yëpp ay fen la. Dama xam ne Abdou Nguer, comme ni Kali wax, duñ ko may benn importance, dañuy cof ci live fi rek nga continuer waat sa rythme, parce que Abdou Nguer amul benn importance buñ ko war a may. Abdou Nguer yarul kër, Abdou Nguer yarul oto bu moomal boppam, Abdou Nguer yarul xaalis bu tax ñu naan xaalis. Abdou Nguer lan la fekkee APR? Fekkeewul len. Te li nga wax Kaliphone dëgg la, Abdou Nguer xamul ministre, xamul DG, xamul député, xamul kenn. Abdou Nguer ñun ñoo ko dimbali bi ko waa Pastef di ko toroxal, ñu jël ko uf ko di ko défendre. Mais tey bu demee ba Maroc di duulal Amadou Sall, parce que Abdou Nguer daa bëggoon piéger Amadou Sall pour encaisser ko xaalis, ñëw ci Amadou Sall ne ko carrément: "Booy, da ngay liggéey ak waa Pastef. Booy, li may dégg ci yow ci waa Pastef, est-ce que yoon la?" Amadou ne ko: "Hey, bàyyi li ngay wax, li ngay wax yëpp dara amu ci." Amadou ne ko: "Non, ba arrêté loolu, loolu lu ñuy fooye." Mu continué waat di insister ne Amadou kon baax na. Mook Amadou ci loolu lañ yem.
Biñ ñamee ci loolu, mu tàggatoo Amadou. Bi muy ñibbi, Amadou yëkkati xaalis may ko. Bi ko Amadou mayee xaalis ba pare, Amadou woo papam ne ko Abdou Nguer mi ngi ñëw ci yow, boole ko ak papam. Mu dem, président Macky Sall yëkkati xaalis may ko. Avant Macky Sall di ko may xaalis, encaissé na Amadou ba pare de, daa encaissé Amadou Sall. Avant Macky Sall di ko may xaalis, mu ñëw ci Macky Sall ne ko sa doom day liggéey ak waa Pastef, ne ko sa doom day liggéey ak waa Pastef. Kon tey jii booy sos ay wax ci bàyyi jàmbur, dafa mel ni Kali amoo bàyyi. Macky Sall ne ko loolu nu mën a demee? Mu ne ko Amadou de loolu lay def, loolu am mi ngi déggante ak waa Pastef. Waaw, mais am Macky Sall amul droit woo jabaram ne ko sama kër mi ngi yëngu? Am na droit woo soxnaam, parce que tey man ku mu doonoon sama doom tey bu defoon dara, am naa droit dem ci yaayam ne ko sa doom ji li mu andi ci kër gi lan la. Loolu noonu yëpp mu doon wax Macky Sall ci Amadou Sall pour encaisser président Macky Sall la, parce que ay nit ñoo jël Abdou Nguer teg ko ci bis ne ko boo defee nangam ak nangam ak nangam, soo demee mën nga encaisser Macky Sall. Luñ ko wax la de. Ba pare lépp nekk ay duul. Abdou Nguer dàq duul Ismaïla Yacine. Kaliphone démb dem naa restaurant Boucher Ketchup di wër Abdou Nguer. Kaliphone démb dem naa kër Abdou Nguer Ouest Foire, te bu ma ko fa fekkoon dama koy nokk, barki Alquraanu Karim. Abdou Nguer semaine bii nii bu noppiwul damay paas dem Maroc, dama koy tànc. Kaliphone, Abdou Nguer duulkat la. Yow boo ñëwee dem ci ki nga xam ne mooy Mouhamed Rasoul Dieng, yaa fi toog wax Mouhamed la rapport rek épinglé, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng dañ ko war a jàpp, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng dañ ko war a def mandat d'arrêt international, yaa fi toog ne yaayu Mouhamed, yaayu Lat Diop moo gën yaayu Mouhamed Dieng, yaa fi toog ne Mouhamed Dieng sàcc la, yaa fi jiiñ Mouhamed Dieng lu ne. Waa léegi Kaliphone, bu dee ñun ay nit lañ di xalaat, yow nga wut rendez-vous ba dem bureau jàmbur waxtaan ak Mouhamed Dieng, te Mouhamed Dieng waxtaanul ak Abdou Nguer lu dul 2 minutes, nga génn ñu ngi dal sa kaw nga ne Mouhamed Dieng may na la oto. Mouhamed Dieng mayu ko oto, day duul. Barki salaatu alal nabi, lu ma wóor laay wax, lu ma leer laay wax ci Mouhamed, parce que li may wax lu wóor la. Mouhamed mayu ko oto. Mu génn ne Mouhamed may na ko 1 million. Waa Abdou Nguer bu doon gor la, Mouhamed Dieng bu ko mayee 1 million du ko delloo, parce que yaa ngi doon saaga nit di wax nit lu ne. Tey nga dem bureau, léegi amuloo loo wax, nga gëmloo Sénégalais yi ne yow da nga demoon bureau Mouhamed Dieng. Léegi yaa ngi leen wax ne Mouhamed Dieng na ko doon laaj ndax rapport rek lu tax rapport épinglé ko. Mouhamed Dieng na ko doon laaj lan la jotee ak Lat Diop. Kaliphone, Abdou Nguer dafa demoon pour ñaan Mouhamed Dieng ndimbal. Abdou Nguer rek bu ma tax a wax de, dama yer ay preuve. Barki salaatu alal nabi, salaatu alal nabi laa lay giñal nag, barki alxuraanu karim. Abdou Nguer dafa demoon ci Mouhamed wax ko pour mu dimbali ko, mu génn di duulal Mouhamed ne Mouhamed nee na ko dafa naroon porter plainte. Waaw, Mouhamed xamul Abdou Nguer, Mouhamed Dieng xamul Abdou Nguer. Nit moo wutal Abdou Nguer rendez-vous. Mouhamed Dieng musul ci Abdou Nguer, musul toog ak Abdou Nguer, musul woo Abdou Nguer téléphone. Abdou Nguer nëbbatu ba ñëw bureau Mouhamed Dieng. Avant Mouhamed Dieng di ñibbi si la recevoir Abdou Nguer. Waaw, Mouhamed Dieng ñëw na ba régler problème am bay ñibbi. Waaw, boo amoon problème bu muy régler, kon moom du kon jour bi mu wàccee aéroport rek du woo Abdou Nguer. Kaliphone, mbir mi noonu la demee. Abdou Nguer jaam la, traître la, nooxoor la.
Babacar Diakh, Babacar bi wàcc léegi laa am lu ma bëggoon leeral. Abdou Nguer dafa ni day wax ak waa PASTEF. Waa léegi loolu est-ce que problème la? Abdou Nguer dama ni Amadou Sall, Macky Sall la ko jur, waaye Macky Sall moomu ko. Fii nit ku ne da nga libre nga xool parti boo bëgg bokk nga bokk. Loolu moo tudd démocratie. Barthélemy Dias, kan mooy baayam? Du Jean Paul Dias. Barthélemy Dias, Abdou Nguer, Barthélemy Dias nga yàgg topp di ko bëgge. Kan mooy baayam? Du Jean Paul Dias. Fan la Jean Paul Dias bokkoon? Est-ce que Jean Paul Dias parti bu mu nekkoon Barthélemy Dias foofu la bokkoon? Déedéet. Loolu mooy démocratie. Amadou Sall bu ko neexoon mu jënd ji carte de membre bu Pastef, loolu moom la.
Yow mii bëgg président Macky Sall, yow it yow la neex nga jënd ji carte de membre bu président Macky Sall. Gis nga, doomu aadama da ngay am xel. Bul ne man fii laa bokk rek, force ñëpp foofu lañu war a bokk. Loolu esprit waa Pastef ñoo koy doxe. Nit ku normal warul doxee noonu. Picc moo moom boppam, day taxaw garab kàdd, jékki-jékki dem garab niwaakin, jékki-jékki dem garabu xott bu tey. Dafa libre. Waxuma la ak nit. Amadou Sall, Macky Sall mooy bàyyam, Marème Faye Sall mooy yaayam, mais amuñu benn droit ne ko APR nga war a bokk. Bu sañoon, pas bu sañoon, bu ko neexoon mu dem ba si Ousmane Sonko ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Il est majeur et vacciné. Leer na, loolu choix wu boppam la. Day mel ni nit bëgg ñëw takk séeréer, sa papa ne doo takk séeréer. Nit bëgg takk joolaa, sa papa ne doo takk joolaa. Comme yow tey tukulóor nga, booy takk demal takk tukulóor. Yow séeréer nga, booy takk demal takk séeréer. Nekkatuñu monde boobu. Yow boo nekkee séeréer, booy takk bu la neex nga takki joolaa. Pourtant sa papa bu la neexoon ne joolaay bokkuñu famille, mooy comme tey APR ak ay Pastef. Donc Amadou Sall di wax ak la Pastef, loolu problème amu si, parce que jàmm dafa neex. Politique fii lañ koy bàyyi. Amitié bi moo ëpp solo ko ay politique, xaritoo bi moo ëpp solo ay politique. Amadou Sall bu ko neexee Ousmane Sonko di ko woo téléphone du matin au soir, loolu vium la. Loolu gisuma si tey benn Abdou Nguer génn si réseaux sociaux yi di ubbeeku. Loolu du information. Man maa ngi nii sunu biir kër, ñii dañuy bokk APR, ñii bokk PDS, ñii bokk PASTEF, c'est normal. Est-ce que damay taxaw ne sunu waa kër yëpp da ngeen war a bokk APR? Déedéet. Nit ku ne ak sa choix. Rawatina Amadou Sall, ñëpp xam nañ ne bokkul Pastef. Papam la yàgg soutenir, yaayam la yàgg soutenir. Mais di soutenir papam, di soutenir yaayam, loolu du ko empêcher muy wax ak waa Pastef. Wax ak waa Pastef, où est le mal? C'est des Sénégalais. Politique warul mën a tax kii bokk na fee, man ma bokk fii, waruñu wax téléphone wala waruñu ànd sortie wala waruñu bokk restaurant. Mais Sénégal la ñu bokk d'abord. Sénégal moo ëpp APR, Sénégal moo ëpp Pastef. Avant tout ay doomu aadama lañu, avant tout ñu ne ay jullit lañu, avant tout ñu ne ay citoyen sénégalais lañu. Citoyen sénégalais moo ëpp doole fop APR, être sénégalais moo ëpp doole Pastef. Bu politique jotee dañuy politique, mais bu politique jeexee ku ne da ngay jaxasoo. Ñaata yoon waa Pastef ñëw fii di tapoter di yëg te bokkuma Pastef? Ñaata yoon ngay dajeeg si bus, waa Pastef ne la kali kaay ma réserver la añ tey? Ñaata yoon nga dëkk sa kër, nga xew la ngénte, waa Pastef ñëw sa kër, waa APR dem seeti waa Pastef? Loolu luy problème bi? Donc Abdou Nguer bu réactionné noonu, foofu rek ngeen di xam ne esprit xale la yor, yorul esprit politicien. Barthélémy Dias a ngi ne papam nee naa la parti politique bu mu mës a bokk, àdduna yëpp xam ko, bu ma juumul PS, PDS la. Barthélémy Dias ñoo bokk PS. Lan moo tax nit ñi mënuñu woon taxaw ne Jean Paul Dias, yow yaa ngi bokk PDS, sa doom dem bokk ji PS? Mais choix am la, dañ ko ko bàyyel. Da ngeen mës a gis problème boobu? Nit ñëw si Barthélémy Dias ne ko yow yaa ngi nii PDS nga bokk, sa doom nekk PS, ba pare ñëw di saaga Ablaye Wade, di ko ne góor gi dee na, ba Barthélémy Dias taxaw naan góor gi dee na, sul nañ ko. Boobu fan la papam nekkoon? Si PDS. Mais est-ce que gis nga papam ne ko bul wax dara? Mais il est démocrate, moo jur doomam, dëgg la, mais du ne doom ñëwal bokk ci parti bi. Day xool doomam lu mu sentir def, mu def ko. Fii foofu la àdduna toll. Donc Abdou Nguer, quand tu sors pour dire que oui, dem nga si président Macky Sall pour wax ko oui, Amadou Sall mu ngi wax ak waa Pastef, tu es petit. Bu Amadou Sall di wax ak waa Pastef moo tey. Wax ak waa Pastef signifie pas que Pastef la bokk. Ñëpp xam nañu Amadou Sall bokkul Pastef. Jëlul xaalis di jox waa Pastef di leen mobiliser ay car, defu ko. Waa APR yi la yàgg ñoo permanence, bu événement amee mu taxawu leen. Du benn du ñaar. Élection yu passé yëpp da ngay gis Amadou Sall papam lay xeexal, jële ji ay dof ndey. Est-ce que ay dof ndey Pastef lañ bokkoon, jàppale leen ak yeneen ak nii ci département de Pikine? Est-ce que ñooñu Pastef lañ bokk? Mais bu politique jeexee nag, dafa am ay xarit. Loolooy dëgg. Nga nekk nit lépp tamit waa APR la. Te tey Abdou Nguer, boo bëggee xam ne dee nga rek, dee nga, parce que yow Pastef bëggul, APR bëggul, kan moo nar a bëgg? Ñoom Abou Diallo yi nga doon taxaw ñu naan ay Badara Gadiaga, ñoom it désavoué nañ la. Foo nar a jëm? Jaaxle, jommi. Boo yaakaaree ni benn weccet bu la gaay may nga dem wuti ji benn logement, am sa benn télévision ak lal ka tekki nga, tu te trompes lourdement. Gaay wax nañ la ko de, xaalis boobu demal jënd si ay machine ak ay wëñ, nga dellu si broderie bi.
Nga dellu ci broderie bi, parce que doo taal live ba membre Pastef tapotel la, doo taal live ba membre APR tapotel la. Kan moo la tapotel? Sa waa kër. Di nga tuutile de, di nga tuutile bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Tojoo fenn, tojoo fenn. Te lii yëpp nag mooy say fen yi nga doon fen rek di dajale. Boo toogee di woote ne da nga am xam-xam, jékki-jékki di wane importance, gars yi jox la importance. Man dama gisul ban importance nga am Sénégal.